بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon insha Allahu taala ñu am mbégte fas yéene dellu siwaat ngir àndaat ak yéen ca sunu fàttali gi ñuy def mu jëm ci wàllu tafsir. Tey insha Allah ñu ngi war a dal saar wu bees muy suratu Zaariyaat. Suratu Zaariyaat lañu war a tàmbale tey insha Allah. Sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi tàmbali saar wi ci bismillahi arrahmani arrahim. Wadhaariyaati dharwan. Wadhaariyaati, Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala mi ngi waat ci ngelaw yi. Azzaariyaat mooy ngelaw, ngelaw li nga xam ni nag dafay buub suuf seeg lépp jaxase ko sànni ko, loolu mooy azzaariyaat. Maanaam boo xoolan fii ay garab yi, xobu garab yeeg mboob yeeg suuf si bari, nga toog ba mu yàgg rek nga gis ngelaw li lépp jaxase ko boole ko sànni, loolu mooy azzaariyaat. Am na ci benn bu mel ne moom ci alquranul karim, Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala di wax ni fa asbaxa hashiman tazruhu riyaax. Tazruhu, baat boobu mooy baatu ba zaariyaat. Yàlla nee na suñ mbopp mi demee ba wow ba wow, nee na tazruhu riyaaxu wa kaana Allahu ala kulli cheyin muqtadira. Nee na ngelaw li da koy daal di dajale, tasaare ko, sànni ko ba mu jeex. Beneen dalil ci baatu zaariyaat bi, benn xadisa ngoog boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Saidin al-Xudri, yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Buxaari yu soloo ko. Benn waay boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo koy nettali, nee na benn waay boo xam ni dafa doonoon ku bari woon alal lool, bari ay doom teg ci. Waaye nag waa ji mësta defal Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala dara lu baax. Am na sax beneen riwaaya bu ni waa ji amul yaakaar ci ay jëfam ngir Yàlla yërëm ko, amu ci benn yaakaar ci ay jëfam. Boobu riwaaya Abu Xuzayfa la. Waa ji ba mu demee ba yaakaar ni mi ngi bëgg a faatu, dafa woo ay doomam ni leen: nan laa mel ci yéen comme baay? Doom yi ni ko: yow de baay nga joo xam ne baay bu gën ci baay nga, lu ne yaa ngi koy defal say doom. Baay ji ni leen: waaye nag man samay jëf yaakaaruma ci dara ci yërmande Yàlla, ndax defuma dara lu baax. Mu daal leen wax ni leen: ida mittu fa axriquuni xatta ida kuntu faxman fasxaquuni. Mu ni su ma génnee àdduna, su ma dee, na ngeen ma lakk ba ma def këriñ. Su ma defee këriñ nag, na ngeen ma wal ba ma doon dóom. Xatta ida sirtu faxman fasxaquuni, na ngeen ma wal ba ma mokk def dóom. Subhanallah. Mu ni ida kaana yawmun aasif, su ngeen demee ba bés boo xam ne dafa bari ngelaw lool lool lool, fa'dharuni fiha. Gis nga ko, baatub zaariyaat dikk na, fa'dharuni fiha, na ngeen ma sànni ma ànd ngelaw li tasaaroo dem. Kon baatub fa'dharuni laa soxla woon, waaye bàyyi ma continuer xadis beeg yéen nu xool. Ba doom yi, ba mu dee, doom yi lakk ko ba mu def doom, wal ko ba mu def, lakk ko ba mu doon këriñ, wal ko ba mu doon doom. Bàyyi ba benn bis ngelaw li bari lool, ñu génne ko ca wetu géej ga sànni ko, ngelaw li boole doom baag lépp tasaare ko mu dem yoonam. Xanaa jeex na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di nettali xadis bi, mu ni ba ñu ko sànnee keroog, Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala ci kattanam daal di ne kun, daal di waa ji nekkal, waa ji taxawaat nekk jëmmi doomu aadama, taxawaat jot nekkaat nit taxaw. Subhanallah.
Yàlla suñ borom tabaraka wa taala ni ko: lan moo la xiir ci lii? Mu ni ko: maxaafata adabik, ragal sa mbugal képp. Beneen riwaaye sax daf ni ko: xam nga li tax ma def ko mooy ragal la, ragal a dajeeg yow ëllëg. Kon daa mel ne kon waa ji ko ragal Yàlla la, waaye nag ci jëmmi wax jooju borom bi tabaraka wa taala jéggal ko, yërëm ko, yóbbu ko aljanna. Subhanallah, Yàlla ko bari yërmande la sëriñ bi. Waaye baatu fa'dharuni bi laa soxla woon, waaye moo wax la ni Yàlla ko bari yërmande la. Say bàkkaar lu mu bari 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 bari, bul ñàkk yaakaar ci sa borom tabaraka wa taala. Jéem a la góorgóorlu rek te jéem a tuub rafetal. Illa alladina taabu dafa bari ci alquran. Fu Yàlla tegee mbugal rek dana ca teg ñaare illa alladina taabu wa aslahu, wala illa alladina amanu wa amilu salihati, wala illa man taaba wa amana, wala mu ni faman taaba. Kon borom bi ku bari yërmande la, ku bari njéggal la. Yal nañu Yàlla yërëm te yal nañu Yàlla jéggal. Kon wa zaariyaati, Yàlla mi ngi waat ci ngelaw lu mel noonu, zarwan, ba nga xamee ni ma ngay tasaare di naawal. Wa zaariyaati zarwan. Yàlla nag sunu borom tabaraka wa taala, sëñ bi, du waat mukk ci loo xam ni bariwul kéemtaan. Yàlla ci lu màgg rek lay waat. Maanaam Yàlla ci lu mu waat lu nekk ci ay bindeefam lu màgg la. Kon li nga ciy dégg mooy ngelaw ci boppam lu màgg la, mi ngi bokk ci kéemtaani sunu borom yi tabaraka wa taala. Dégg nga ko, Yàlla moom mooy ki wàccee ngelaw, dafa bokk ci ay kéemtaanam. Yàlla nee na: wa min ayatihi an yursila riyaaha mubashiratin bayna yada rahmatih mubashiratin wa liyudiqakum min rahmatih. Yàlla mu ni bokk na ci ay kéemtaanam moom mooy yebal ngelaw mu ñëw nag di indi yërmande, di leen bégal ci. Kon ngelaw mi ngi bokk ci kéemtaani sunu borom yi tabaraka wa taala. Dégg nga ko, ngelaw sëñ Moodu lu màgg la. Xoolal ca tsunami ba sun borom tabaraka wa taala yëngalee géej gi keroog. Nee na da ngay ñëw fekk gaal goo xam ni digganteem ak géej gi mat na 1 kilomètre. Lan moo ko sànni foofu? Ngelawal borom bi tabaraka wa taala, ci kattanu sunu borom tabaraka wa taala. Léegi-léeg da ngay dox ci àll bi gis fa garab gu mag buddi ku tëdd ci suuf, nga xool ñu ne lan la, ñu ne ngelaw lee ko buddi. Guy bokk na ci garab yi gën a ngand ci kaw suuf, bokk na ci. Léegi-léeg nga dox ci àll bi gis guy goo xam ni day buddi ko carrément ba ci buut ba ci boppam buddi ko tëdd ci suuf, fekk ngelaw moo fa jaar buddi ko. Kon borom bi tabaraka wa taala ku màgg la, gan kàttan la Yàlla def ci ngelaw loolu. Wa zaariyaati zarwan. Kon borom baa ngi wane ak màggam, mi ngi wane ak kennam, mi ngi wane ni moom rek nag moo yeyoo jaamu, te moom rek borom kàttan nag. Lu mu ci bëgg a def ci kàttanam da koy def. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir wa kaana allahu ala kulli shay'in muqtadira. Yàlla ku bari kàttan la. Ñu jàll ci laay bi ci topp, falxaamilaati wiqran. Yàlla mu ne falxaamilaati, mu ngi waat ci la nga xam ni mooy gàddu, mooy yanu. Wiqran mooy thiqlan, lu diis. Yàlla mu ne ma ngay waat ci la nga xam ni moo gàddu lu diis la. Lan mooy la gàddu lu diis la? Loolu niir yi la ci borom bi tabaraka wa taala jublu. Niir yi nga xam ni moo nekk ci asamaan si, nga xam ni jamonoy nawet day tàng lool, géej gi di defar di évaporer. Bu defaree ba jël ndox mi aj ko ci kaw, mu tàmbale xiin, ñu ni kat xiin na. Nga xool gis ay niir yu ñuul kukk, fekk niir yi lan la def? Am ndox la def ba fees dell dell, muy lu diis gann, kenn xamul ñaata kilo la yano, ñaata ton, kenn xamu ko. Borom bi mi ngi waat ci loolu ba tey, kàttanu borom bi lay wone. Ñu def misaal, ñu xool atafakkur fi xalqillah, nu xool. Xoolal bu fekkee dafa taw benn bis, mu taw ba àggal. Ñi nga xam ne ñooy borom xam-xami ndox, waa météo, xëy na da ngay dégg ñu ne kat tey taw bi bari na, taw na lu mat 100 millimètres. Boo déggee ñu ne la taw na 100 millimètres, loolu mooy mètre carré bu nekk ci suuf si Yàlla wàcce na fa 100 litre ndox. Loolu mooy 100 millimètres. Maanaam benn mètre carré bu nekk Yàlla wàcce na fa 100 liitar ci ndox. Nañu càmbar, nañ xool. Léegi nag ñu xool li nga xam ne moo yenu ta diis. Bu ñu xooloon ñu ni kër gi, daara ji, ñu ne 30 fois 30 muy 900 mètres carrés. Kon daara ji day mel ne 900 mètres carrés la. Ñu ne bu fekkoon suñu borom tabaraka wa taala ci daara ji dong dong la taw 100 millimètres, ñu def calcul bi, 100 fois 900 daf la jox 90 000 litres ndox. Maanaam bu doon suñu borom ci daara ji dong la taw, daa mel ne taw na 90,000 litre ci ndox ci daara ji képp. Ñu jël kër gi ci topp ak kër gi ak kër gi, muy loo bi. Loo bi quatre kër la, loo bu ci nekk di 900 mètres carrés, suñu borom taw ca 100 millimètres. Da ngay wax 90 fois 4, 9 fois 4 36, doon 360 000 litres la lay jox. 360,000 litre ci ndox bu doon sun borom ci ñeenti kër yi dong la taw. Léegi dëkk bi lépp ñaata la ci ay litre? Département bi ñaata litre la ci borom bi taw? Région bi, yenn saa yi ñu ne suñu borom taw na Kaolack ba Ndakaaru, Kaolack ba Mbuur, Kaolack ba Touba, Kaolack ba Koungheul daa taw. Ñaata litre ndox la borom bi wàcce? Kon borom bi ko màgg la, sëriñ bi. Fal xaamilaati wiqran. Wa sahaabi almusaxari bayna alsamaai wal ard la ayatin li qawmi yaqiluun. Yàlla mu ne niir yi nga xam ne maa ko bind, defar ko mu nekk diggante asamaan ak suuf, nee na boo ko càmbaree, xool ko bu baax, da nga xam ni kéemtaan la ci képp ku am xel. Sun borom ko màgg la moon. Allahu akbar, allahu akbar, subhanallah.
Maanaam kon oustaz, comme ni nga waxee nii, soo ko mënee misaal, mi ngi mel ne taal ci comme parfois boo yëkkatee kuréel gi ni muy taal.
Dëgg la, ma ngoog. Subhanallah, la ilaha illallah. Dégg nga ko, fal jaariyaati yusran, fal jaariyaati yusran. Yàlla mu ngi waat tabaraka wa taala ci la nga xam ni ma ngay daw, waaye nag cig yombal. Ana lan mooy daw cig yomb yomb? Yàlla suñu borom bato yi ak gaal yi la ci jublu. Nañ dem ci géej ga. Géej gi gis nga ni mu yaatoo. Nga jël puso, matériel yi tubaab yi defar, puso bokk na li ci gën a tuuti. Maanaam ci xeetu matériel yi, puso bokk na li ci gën a tuuti ci matériel yi. Boo àggoon ba ca géej ga, jël puso bàyyi, bala nga teggi sa loxo puso bi àgg ca suuf, wala boog dana sori lool ci ndox mi. Nga def ko pont. Benn matériel boo jëloon ci matériel yii rek sànni ci biir ndox mi, ne suut mu dugg ci biir diig, maa dana sori lool ci biir ndox mi. Waaye sun borom tabaraka wa taala ci kattanam mu jël bato. Bato léegoo-léeg ma jël bi gën a ndaw, bi gën a ndaw daanaka dana mat 10 tonne. Yàlla teg ko ci kaw ndox mi, mu ni dégg taxaw. Lu ëpp 100 doomu aadama dugg ci biir bato bi ak seeni matériel, seeni bagage. Léeg-léeg bato yi nga xam ne ñooy yëpp pétrole bi jógee Europe ñëw Sénégal, ay conteneurs yi conteneur mooy nekk ci biir, nga xam ne lépp dara ëpp 200 tonne yu tegu ci biir ndox mi, waaye dégg lay def. Kan moo ko téye? Subhanahu wa taala. Fal jaariyaati yusran, kooku mooy Yàlla. Allahu akbar. Ba noppi nag muy daw aw xel, lépp sun borom bi téye ko tabaraka wa taala. Yàlla nee na: wal fulka allati tajri, wal fulku allati tajri fi lbahr bima yanfau nnaas. Yàlla ko bari kattan la. Wa li tajri al fulku fi lbahri bi amri wa li tabtagu min fadlihi wa laallakum tashkuruun. Nee na gaal yi nga xam ne ñooy daw ci biir ndox mi ci kattanam moom Yàlla, su ko defee nag ngeen mën a wuti wërsëg. Boo duggoon ci géej gi, ñaata gaal moo nekk ci biir ndox mi di wëri jën, nekk fa ay fan, suñu borom tee leen ci kaw ndox mi. Ñu dem ba am ba màng lu bari def ci biir gaal gi, dellusiwaat ci seeni kër, dundal seenu njaboot. Wa li tabtaxu min fadlihi wa laallakum tashkurun.
Alam tara anna alfulka tajri fi lbahri bi nicmati llahi li yuriyakum min ayatihi inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Yàlla mu ne xanaa xamuloo ni géej gi maa tàggat gaal mu di ci daw di dem ak a dikk, ngeen di mën a am wërsëg xéewal. Nee na loolu day doy na sëkk kéemtaan ci ko am xel tey xalaat borom bi tabaraka wa taala. Kon de yenn saa yi Moodu, jar na nga toog di indi mbiri borom bi tabaraka wa taala di ci càmbar lenn lu ci nekk rek jëlal. Lu tax Yàlla def lii, nga xool di càmbar di càmbar, da ngay yëg ne sa borom tabaraka wa taala léppam kéemtaan la. Dégg nga ko? Yal nañu Yàlla sàmm. Yàlla daal di waataat fal muqassimaati amran, fal muqassimaati amran. Yàlla mu ne mi ngi waat ci ya nga xam ni ñooy séddale mbiri borom bi tabaraka wa taala, te Yàlla jublu ca malaaka ya. Yàlla dafa tàggat ay malaaka yoo xam ni ñenn ñu nekk rek daf leen a chargé ab mission. Ñii ñoo yor lii, ñii ñoo yor lee, ñee ñoo yor la ca des. Am na ñoo xam ne ñoo gàddu arash. Arash bi Yàlla nekk, am na ñoo xam ne ñoo ko gàddu. Yàlla mu ne alladina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaghfiruuna lilladina amanu. Ñi nga xam ne ñoo gàddu arash dañuy sabbal seen borom tabaraka wa taala bis bu jot, heure bu nekk, gëm Yàlla, di jéggalul ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala. Kon am nañu Yàlla chargé ñu gàddu arash. Am na ñoo xam ne ñoo nekk ca sawara di ko garde. Yàlla mu ne yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Lu ci topp, alayha malaikatun gilaadun shidaadun laa yasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Yàlla mu ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot sawara su borom bi tabaraka wa taala. Sawara soo xam ni la koy xam bu ëllëg ay doj lay doon ak doomu aadama ñoo koy xam. Nee na alayha malaikatun, am na ay malaaka yu tal yu kattanu yoo xam ne duñu ma Yàlla mukk, ñoo koy garde. Kon am nañu Yàlla chargé loolu. Am nañu Yàlla chargé arwaax yi, ruux yi, ngelaw li, géej gi, ñi ko Yàlla dénk, ñi Yàlla dénk jaww jeeg suuf si, ñi Yàlla dénk wërsëg yi. Kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla dénk wala ñenn ñu ci nekk. Yàlla mu ni ma ngay waat ca ñooña, fal muqassimaati amran. Lan la Yàlla di waat? Waatam yu rëy yépp ak kéemtaan yu màgg yi nga xam ne doy na sëkk ab darsu tey. Lan la ci su borom di waat? Yàlla mu ni innama tuwaaduuna, lii nga xam ne kat dig nañ leen ko ci sama alquran ji, Yàlla wax yonent bi, Yàlla wax ko jaare ko ci lamiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu dig leen ko. Nee na loolu Yàlla dig leen la saadiqun, dëgg la. Mboolem lu leen yonent bi xabaar ci alquran ji rek la saadiq, dëgg la. Mboolem lu mu leen dig ci xadis yi dëgg la, la saadiq. Wa inna diina, nekk bésub yowmal qiyaam, wa inna diin, ad diinu mooy diine, waaye fii fekk tekkiwul fi diine. Wa inna diina, nekk bésub yowmal qiyaam muy bésu fay ba, la waaqiun, luy am na, luy sax la, luy tabbi la, faw day am. Ad diin am na feneen fu ko sun borom di waxee muy maliki yawmi diin, muy borom bésu yowmal qiyaam, maliki yawmi diin. Kon Yàlla mu ni li ma leen dig ci alquran ji dëgg la, yowmal qiyaam bésu fay ba dëgg la. Gis nga sun borom tabaraka wa taala, bala mu daan wax yu ni mel di joxe ay ndigal, da daan tàggat yéefar yi ci lan? Ci ñu wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Tàggat leen ci ñu xam ne Yàlla kenn la, tàggat leen ci ñu xam ne Yàlla borom kattan la, borom kéemtaan la. Ba noppi nag doo ko indi ay dogal, ay digal. Indi leen tegtal yu bari ci alquran. Law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata, fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Su fekkoon ne am na beneen Yàlla bu dul Allahu subhanahu wa taala, kon dana xëccoog Yàlla subhanahu wa taala ca seesam ba keroog. Qul law kaana maahu alihatun illa Allah, alihatun kama yaquluun, idan labtaxaw ila dil arshi sabila. Su fekkoon ne Yàlla yeneen dafa am bu bokkut ak Yàlla ji, comme ni ngeen ko waxee, konoon yeneen yàlla yi danañ sàkku jël place Yàlla subhanahu wa taala.
Dégg nga ko? Waaye Yàlla kenn la. Yàlla dafa wax ni yéefar yi dañ daan ñëw ci yonent bi daan ko, Yàlla mu ne ko: wa yastanbi'unaka axaqun hu. Daan na ko wax: waaw yow Muhammad, ndax Yàlla li muy wax nii est-ce que dëgg la? Yàlla lii muy wax lépp lépp est-ce que dëgg la? Wa yastanbi'unaka axaqun hu, ndax dëgg la? Yàlla ne ko: qul ii wa rabbi innahu la xaq. Yàlla ne ko: ne leen waaw waaw, maa ngi waat ci Yàlla ni dëgg la. Qul ii wa rabbi, ne leen waaw waaw, maa ngi waat ci Yàlla ni innahu la xaq, dëgg la. Wa ma antum bi mujizin, te nag dëgg gi mu doon dëgg mënu leen ci tus, day ñëw laa maxaala. Kon mbir mi noonu la demee. Innama tuaduna la sadiq wa inna diina la waqia. Yàlla teg ca mu ni wassamaa'i, mi ngi waat ci asamaan, daatil xubuk, asamaan si nga xam ni ay boromi yoon la, waaye nag mu doon lu taqaloo. Alxubuk shay'un mahbuk, boo defee ni hada shay'un mahbuk, lu ñu rabbale la. Asamaan suñu borom ne na dafa taqaloo kolu, waaye nag di boromi yoon. Jant bi am naw yoon, weer wi am naw yoon, biddiw wi am na yoon yu ñuy jaar. Wasamaai daati alxubuk. Yàlla mu ni nag mu ngi waat ci asamaan si nga xam ni borom ay yoon la. Innakum, ni ki yéen ñi nga xam ne ay yéefar ngeen, la fi qawlin, yéen a ngi ci ay wax yoo xam ni muxtalifin, yu wuute la. Seen wax dara wéru ci, dafa wuute. Maanaam yéefar yi lañ daan wax nekkul wax bu jub. Bu tayee ñu wax lii, bu ëllëgee ñu wax lii, bu ëllëgee ñu wax lii, bu ëllëgee ñu wax lii. Loolu nag képp ku ci nekk da ngaa wopp, da ngaa feebar, feebaru ñàkk a mën a sax ci dëgg. Bu tayee ñu ne lii la, bu subaa ñu ne lii la, bu ëllëgee ñu ne lee la. Bu tayee ñu ne Moodu daa weex, bu subaa ñu ne Moodu daa ñuul, bu tayee ñu ne amul problème, bu tayee ñu ne daa gaaw a mer, bu tayee ñu ne dafa bëri nangam sangam. Loolu moom ñàkk a mën a sax ci dëgg la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam bari na lu mu daan muslu ci lu mel nii. Bu tayee mu ne nii, bu tayee mu ne nii. Yàlla da daan wax ni: allahumma inni a'udhu bika min alxawri ba'da alkawr, allahumma inni a'udhu bika min alxawri ba'da alkawr. Maa ngi muslu ci yow Yàlla nga musal ma ci tas gannaaw dajaloo. Alxawr, alxawr mooy kaala, kaala goo xam ni dafa tas, loolu mooy alxawr. Alkawr mooy kaala goo xam ni dañ koo defar ba mu jekk. Kawr am na naari Mauritanie yu ñuy wooye kawri, kawri, yaa ngi dégg? Loolu lañ ci jublu. Maanaam da ngay defar sa kaala ba mu jekk ba rafet, noonu mu mel mooy alkawr. Bu demee ba tas nag mooy alxawr. Waaye lu ci yonente bi jublu ci façon ñaaneen gi, nee na bu dee alkawr mooy yow am nga pas-pas ba noppi, dëgër na, fasu na. Yàlla nag mu musal nag ma dem ba mu yàgg mu tas. Pas-pas bi ma am ci yow Yàlla bu mu tas, Yàlla nay sax ci yow rek di dëggu rek. Mooy a'udhu bika min alxawri ba'da alkawr. Da daan muslu ci Yàlla: allahumma inni as'aluka thabata fi l amr wala azimata ala rushd. Maa ngi lay ñaan Yàlla nga may ma ma sax ci dëgg, ma sax ci sa dëgg gi, waaye nag di la muslu nga may ma ma am ak dogu ci njub. Saa yu neen ma lii lu baax la rek, ma sax ci dëgg ci. Daan ñaan loolu moom borom yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Dégg nga ko? Kon bu tayee nga ne nii la, bu subaa nga ne nii la, loolu mooy ñàkk sax ci dëgg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon soo xasee ba jàpp ne li dëgg la rek, dëgg la, demal. Décidé nga, décidé nga, jàppal, bàyyil, bul ni ah man de nee nañ ma lii, ah teemaa def lii, ah waa teemaa def lii, ah waa teemaa def lii, déedéet. Moo tax yonent bi daan ñaan Yàlla al azimata ala rushd. Moo tax Yàlla ni ko fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr, fa ida azamta fa tawakkal ala Allah, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Nee na ko su fekkee ne am na mbir moo war a def tam laaj waxtaan, nee na woo leen ngeen waxtaan. Su ngeen ci juboo nag ba d'accord war ko def, nee na bul déng déng, defal rek. Fa ida azamta, su ngeen dogoo rek demal. Bul ne ah man de saxaaba yi nee nañ ma naa def nii, waaye est-ce que lii baax na, man daal naa def lii, déedéet, bu ko wax. Fa ida azamta fa tawakkal ala Allah, wakkiirlu ci Yàlla rek dem, bàyyeeg sa borom li des. Dégg nga ko? Kon Yàlla li muy bañ mooy wax lii wax lee. Yéefar yi nag lu ñu daan def, bu tayee ñu ne yonent bi kii daal ab shaa'ir la, ab woykat la, kii li mu wax dara du ci dëgg. Bu subaa ñu ne ah kii non njabarkat la. Bu ëllëgee ñu ne ah kii li muy wax ni mag ñi waxoon nañ ko bu yàgg, hada asatirul awwalin.
Bu yàggee ñu ne ah, kii daal sawaay dafa am ñu koy wax yuallimuhu bashar. Bu ëllëgee ñu ne ah, kii du wax katu dëgg, ma kazzab. Bu yàggee ñu ne ah, kii dafa dof, majnun. Te ñoom li ñuy wax boo ko càmbaree da ngay xam ne ñoom wéruñu. Maanaam yéefar yi li ñuy wax wéruñu, dañoo dof. Lu tax ma ni la dañoo dof? Yow noo mën a ñëwee nga ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam, wal iyaazu billah, nga ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam majnun, nga ne yonent bi ab dof la. Yaa ko wax de, yow yéefar bi, innahu la majnun, yow ab dof la. Ba noppi nga toog ba ëllëg nga ne kii ab waykat la, shaa'ir. Ab waykat mooy poète, yaakaar naa ni mooy bindkat. Waaw, ab dof nu mën a xalaatee bay bind? Ah, ab dof nu muy xalaatee bay bind? Kon yow mi ni kii dof la, yaay dof. Après nga ni ab njabarkat la. Waaw, ab dof nu muy mën a xalaatee bay njabar di fasaka takk? Dégg nga? Kon ñoom ñooy ki dof ki. Dégg nga ko? Subhanallah. Yonent bi dofut. Yonent bi dofut.
Comme maanaam li nga wax nii, maanaam boo jàppee benn affaire, jàpp ni.
Mën nañ koo tënk buñ paree ñu boole ko ci divers yi, incha Allah. Mën nañ koo tënk buñ paree, incha Allah. Dégg nga ko? Mu ngoog, innakum la fi qawlin muxtalif. Lan moo ci topp? Yufaku. Yàlla mu ñu danaa wëlbati. Yufaku mooy yusrafu, danañu wëlbati anhu ci alquran, mooy ci dëggu Yàlla gi. Man ufika, ka nga xam ni wëlbati nañ ko. Maanaam Yàlla suñ borom dëggam gii di alquranul karim, Yàlla mu ni wëlbati naa ca ñama ca wëlbati. Am na ñoo xam ne moom suñ borom moo leen wëlbati ci dëggu Yàlla gi, duñ mën a am dëgg mukk, duñ wax dëgg mukk. Yufaku anhu man ufik. Yàlla mu ni soppi naa leen ba duñ mën a dégg dëgg, duñ mën a am dëgg mukk, duñ mën a xam dara. Ah, yufaku, jërëjëf. Yufaku anhu man ufik. Kan mooy soppi nit ñi ci dëggu Yàlla gi? Yàlla moo koy def. Yahdi man yashaau wa yudillu man yashaa. Yàlla mooy baaxal ku ko neex, waaye nag dëngal ku ko neex. Yàlla ñu Yàlla baaxal subhanahu wa taala. Dégg nga ko? Kon Yàllaay dëngal ku ko neex, Yàlla mooy baaxal ku ko neex. Tey su fekkoon ne kum neex nga baax, kum neex nga jub, xoolal jullit ñi bés bu nekk danañ taxaw ci kanamu Yàlla di julli, ihdina siraat al mustaqim, Yàlla nañu Yàlla jubal ci yoonu njub wa. Bés bu nekk danañu ko wax ci sunuy julli, ihdina siraat al mustaqim, di ñaan Yàlla mu jubal ñu ci yoonu jub, siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Bis bu jot di nga ko ñaan sa borom tabaraka wa taala. Dégg nga ko? Kon faw nuy ñaan Yàlla njub, ndax moom mooy soppi ku ko neex ci njubam gi, mooy indi ku ko neex ci njubam gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xoli jaam yi yépp sun borom da koo def ci ñaari baaraamam yi ba mel ne benn xol. Xoli jaam yépp da koo boole ci ñaari baaraam yi ba mel ne que benn xol, ka xalbin waaxid. Dégg nga ko? Yuqallibuhu kayfa yashaa. Yàlla da koy wëlbati nag saa yu ko neexee. Mën naa toog ba mu neex rek mu ni nii sa xol tombeek ñëm wëlbati ci dëggug Yàlla gi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax bi yonent bi jàngalee xadis ba noppi def ni: allahuma ya musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi, Yàlla na nga saxal sunu xol ci topp Yàlla. Gis nga ko? Kon mbir mi noonu la demee. Man yudlilillahu fala hadiya la. Ku Yàlla dëngal kenn mënatu laa jubal. Kon bis bu nekk nañuy sax Yàlla saxal ñu ci njubam gi. Dañuy sax di ñaan Yàlla, Yàlla saxal ñu ci njubam gi. Yàlla teg ca mu ne qutila qutila alxarraasuun. Yàlla nag mi ngi rëbb ñi nga xam ni duñ waxkati dëgg yi. Qutila, Yàlla mu ni Yàlla na dee, alxarraasuuna, narkat yi. Waaye nag narkat yi mooy ñi nga xam ni ci njort rek lañ ko teg. Am na ñoo xam ni la ñuy wax duñ ko mas a teg ci dëgg, te loo andi ci dëgg ñu bëgg la kaa soppal ci seen yaakaar ga. Soo ñëwee ne ah, yow lu tax ngay def lii? Nga ne ko ah, li may def day Yàlla sama borom tabaraka wa taala moo ko wax ci saar sàngam, wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ci xadis sàngam. Nga dégg mu ne la ah, man de li ma yàgg gis ñu di ko def, lii laa gis ñu di ko def. Te moom ci yaakaar dong la ko teg ak ci yàgg gis ñu di ko def.
Waaw, dëgg la, mën nañ koo yàgg di ko def te fekk nag baaxul. Yàlla li mu wax mooy li baax. Ñooñu la Yàlla di wax ni Yàlla nañu dee. Da ngay indi sag njub, indi sag mbaax, jële ko ci Yàlla ak yonent bi, am ku ni la man de, am ku ni la man de li ma yaakaar mooy lii. Te sa yaakaar gi ci yaakaar dong nga ko teg, tegu ko ci dëgg. Moo tax Yàlla mu ne inna zanna laa yughni min alxaqi shay'an. Nee na njort mënta jariñ ci dëgg dara. Yaakaar nga lii rek moom mooy dëgg, déedéet. Liy dëgg mooy li Yàlla wax, yonent bi wax ko alayhi salaatu wassalaam. Kon qutila, Yàlla na dee, alxarraasuuna, narkat ya, alladina, ña nga xam ne hum ñoom fii xamratin, ñi ngi ci ak nuur, ñi ngi ci ak mandite, saahuuna, ba noppi ñu sàggan. Maxmuur, al maxmuur mooy ku mandi, waaye nag baatu xamra bi mën naa dugg fu nekk. Hada maxmuurun fi kadibi, hada maxmuurun fi xaqi, hada maxmuurun fi taatillah, hada maxmuurun fi maasiyatillah. Maxmuur mën na dugg fépp. Ñoom nag dañoo màndi ci weddi Yàlla, dañoo weddi Yàlla ba kenn mënatu leen a soppi. Fi xamratin saahuun, ñu sàggan nag, kenn mënatu leen. Xam nga ki màndi, ki naan sàngara ba màndi, mënoo ko wax lu mu dégg, waaye ki nekk ci mooy Yàlla ba màndi ca, mënoo ko wax lu mu dégg. Bis bu nekk day gën di sàggan. Waaye ki màndi ci jaamu Yàlla, mënoo ko wax mukk lu mu dégg, Yàlla rek. Ki jàng alquran ba màndi ci alquran, mënoo ko wax mukk lu dul alquran, alquran rek lay dégg. Dégg ko? Nee na nag ñoom de yasaluuna, dañuy laaj, ayyaana yawmu diin, ana kan mooy bésub yawmal qiyaam, kañ la? Maanaam dañoo nekk ci mooy Yàlla ba ñoom yaakaar nañu dootuñu dee. Ñu ne nag waaw, kañ la yawmal qiyaam? Na ñëw. Bis bi ngeen di wax naan yawmal qiyaam, yawmal qiyaam, na ñëw, kañ la? Na dikk. Yàlla rek tontu leen mu ni yawma hum, bés boobu, yawma bés la boo xam ne hum ñoom ala naari, danañu nekk ca biir sawara, yuftanuuna, ñu di leen fa fitnaal, di leen fa lakk, di leen fa mbugal. Nee na bis booba bis la boo xam ne su ñëwee danañu tabbi sawara, Yàlla di leen ca fitnaal. Yàlla nag teg ca mu ni zuuqu, mos leen, fitnatakum, seen mbugal mii, mooy seen fitna ji, haada bi alladi bi nga xam ni kuntum nekkoon ngeen tastaajiluuna di yàkkamti bihi ca moom. Bis bu jot ngeen koy laaj, ngeen koy laaj, mi ngoog tey, mi ngoog tey. Yàlla nag tënk na lu mel nii ci benn saar fële: bal qulubuhum fi xamratin min haada. Bal li fi nekk, qulubuhum seeni xol, fi xamratin dafa nekk ci ak mandite, ci ak sàggante, ci ak nuur, min haada ci lii, maanaam dañoo mandi ba wan ginnaaw alquran. Wa lahum amalun min duni dalik hum laha aamiluun. Am nañ yeneen yëf yoo xam ne ña nga ca nekk di ko def lu bokkut ak topp Yàlla. Leneen lañ tal lu dul jaamu Yàlla. Su boobaa nag lu ca topp, xatta ida axadna mutrafihim bil adabi ida hum minha yaj'aruun. Laa taj'aru lyawma innakum minna la tunsaruun. Qad kaanat ayati tutla alaykum fa kuntum ala aqaabikum tankisuun mustakbirina bihi saamiran tahjuruun. Nee na ba keroog yowmal qiyaam dikk këpp seen kaw ñuy yuuxu. Yàlla mu ne laa taj'arul yawma innakum minna la tunsaruun. Jërul yuuxu, jërul ñaan dimbal, kenn mënu leen a dimbale ci kanamu suñ borom tabaraka wa taala tey. Lu tax? Qad kaanat ayaati tutla alaykum fa kuntum ala aqaabikum tankisuun. Samay laaya dama ko andi woon ci yéen ngir ngeen jàng ko, topp ko, waaye nag ngeen lànk wan ko ginnaaw. Mustakbirina bihi saamiran tahjuruun, ngeen di rëy rëylu ci alquran, bañ ko topp, gàdday alquran. Su ko defee nag lii rek moo leen ci fekk, mbugalum sunu borom tabaraka wa taala. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nag daal di tuxu ñëw ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Yàlla mu ne innal muttaqiina, naka ña nga xam ni dañoo ragal Yàlla. Nee na fii jannaatin, ñi ngi ci ay ajjana, wa uyunin, ak ay dexi ndox yu neex lool, ci ay xéewal yu neex. Nee na aaxidiina, ñuy jël, maa aataahum, la nga xam ne jox da leen ko, rabbuhum, seen borom. Innahum, nekk ñoom kat, kaanu, dañoo nekkoon, qabla dalika, lu jiitu tey ji aljanna ji, dañoo nekkoon ca àdduna, muxsiniina, doon rafetal. Kon tey ñi ragal Yàlla, Yàlla yóbbu na leen aljanna tey, ñuy jël xéewalu Yàlla ya la leen Yàlla joxal jox, Jagle leen ko, ña ngi koy jël. Lan moo tax? Ndax ñoom kat lu jiitu ñuy faatu dañ doon rafetal. Rafetal nag mooy topp Yàlla, topp Yàlla ga war, topp Yàlla ga war. Al ihsaan, rafetal dëgg, an taabuda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Rafetal dëgg mooy nga jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi janook Yàlla sa borom. Xam nga ki doon julli, Yàlla taxaw ci kanamam mu di ko gis muy gis, kooku dana rafetal. Kii saraxe, Yàlla di ko xool muy xool, dana rafetal. Kii jàng alquran toog, Yàlla toog di ko xool muy xool, dana rafetal. Kon muhsin mooy ki nga xam ne kuy rafetal la. Sun borom tabaraka wa taala nag bëgg na lool ñiy rafetal. Yàlla mu ni wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Na ngeen rafetal, Yàlla mu ni bëgg naa way rafetalkat ya. Yàlla mu ni inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinuun. Yàlla mu ni maa ngi ànd ak ña nga xam ne dañoo rafetal, dañoo ragal Yàlla ba noppi nag daa di rafetal seeni mbir, rafetal seenu jaamu Yàlla. Yàlla mu ni lilladina ahsanu alxusna, lilladina ñeel na ña nga xam ne ahsanu dañu rafetal, alxusna àjjana la ñu am, wa ziyaadatun ak gis Yàlla, danañu am àjjana, danañ gis Yàlla. Wala yarxaqu wujuhahum qatarun wala zilla ulaika asxaabul jannati hum fiha xaalidun. Doo gis seen kanam pënd, doo gis seen kanam ragal, te danañu am aljanna joo xam ne dañ fay sax ba faw. Yàlla nañu ci Yàlla boole, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Dégg nga ko? Kon dañoo nekkoon di rafetal lu jiitu ñuy faatu. Yàlla nag di wax ñooñu rafetal nu ñu meloon ci àdduna. Yàlla mu ni kaanu dañoo nekkoon maa yahja'uuna, kaanu dañoo nekkoon maa yahja'uuna la ñu daan nelaw, xalilan lu tuuti la daan doon mina layli ca guddi ga. Kaanu nekkoon nañ xalilan lu néew mina layli ca guddi ya, maa yahja'uuna lañ daan nelaw, lu néew lañ daan nelaw ca guddi ya, lu néew lañ daan nelaw ca guddi ya. Lu tax? Dañ daan julli guddi, daan ñaan Yàlla, daan jaamu Yàlla, daan jàng alquran ci guddi gi. Maanaam guddi gi lu mu yàgg-yàgg faw dañ ci jël benn waxtu wax ji daañ ko jóg julli ci même bu dee ñaari rakk, daañ ci jóg jàng alquran même bu dee benn isib. Yàlla mu ne ñooña mooy ñii. Wa bil asxaari, buñ demee ba fajar di bëgg a jot, hum ñoom yastaghfiruuna dañuy jéggalu Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Laay bii boo ko càmbaree lu garaaw la. Xoolal guddi gi, dañuy jóg guddi di julli, di jàng alquran, di jaamu Yàlla ba fajar jot ñu jéggalu Yàlla. Bokkut ak nag ki nga xam ne guddi day fanaan boîte de nuit ba fajar mu jéggalu Yàlla. Bokkut ak kii fanaane mooy Yàlla ba fajar mu jéggalu Yàlla. Bokkut ak ki fanaane yàq der wala jëw ba fajar muy jéggalu Yàlla. Waaye kii dafa fanaan di jaamu Yàlla, di julli, di jàng alquran ba fajar muy jéggalu Yàlla. Bokkuñu de. Mu ngoog, mu ngoog. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yanzilu rabbuna tabaraka wa taala fi kulli laylatin ila samai dunya xiina yabqa thuluthu layli al axir fa yaqulu man yad'uni fa astajiba lah wa man yasaluni fa u'tiya lah fa u'tiya wa man yastaghfiruni fa aghfira lahu. Nee na bu ñu demee ba fajar di bëgg a jot, mooy wa bil asxaari gii, nee na Yàlla day ñëw ba tiim asamaani adduna naan ku may ñaan ma may ko, ku may laaj ma jox ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. Heure boobu nag al muhsinuuna dañuy jóg di jéggalu Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Dégg nga ko? Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom. Waaye nag Yàlla mu ne ba tey ñoom day wa fi amwaalihim, nekk na ci seen alal, xaqun, àq joo xam ne ñoo ko daggal seen bopp, li saaili ñeel ki ñàkk bay ñaan, wal mahruum ak ki ñàkk waaye du ñaan. Am na koo xam ni ñàkk na lool, waaye nag day dem di laaj, di ñaan pour mën a dund. Ñooñu nag dañ leen di beral paar ci sunu alal, di leen ko may, di leen ko defal ñi mën di am lu ñu dundee. Waaye am na ku ñàkk lool waaye mënta ñaan kenn. Foo ko fekk yaakaar ne ko am la, waaye amul dara. Yàlla mu ne yaxsabuhumul jaahilu agniyaa min attaafuf taarifuhum bi siimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Nee na boo leen gisee, yow mi xamul, Da ngay foog ne ay boromi alal lañ, ndax duñ ñaan kenn, dañuy toog rek jàpp seen jàmbur. Min at-taafuf taarifuhum bi siimaahum, man nga koo xam nag ci seen xar kanam wala yu mel noonu. Waaye nag laa yasaluuna annaasa ilxaafa, duñu laaj nit ñi mukk ndax am kersa, waaye ñu yeyoo ndimbal lañ. Moo tax bul wax ni man de ku ma laaj, ku ma ñaan ma may ko. Del toog ba mu neex la sax nga yaakaar ni diw de ku soxla la, nga àgg daal di koy may, nga àgg dimbali ko. Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi seen biir kër, duñ génn mukk, duñ ñaan kenn dara, waaye ñu soxla ndimbal lañ. Ok, Yàlla teg ca muy wa fil ardi, nee na nekk na ci biir suuf ayatun, ay kéemtaan, lil muuqiniina, ñeel ñi nga xam ni dañoo gëm Yàlla te wóolu Yàlla te am gëm gu set. Boo xoolee suuf lépp ay kéemtaan la. Xoolal montagne yi borom bi tabaraka wa taala ni mu mel, xoolal suuf si ni mu mel, ni ko borom bi tàllalee tabaraka wa taala. Moo tax wa fil ardi, nekk na ci suuf, ayatun, ay kéemtaan, lil muuqiniina, ñeel ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, am xel tey xalaat. Wa fi anfusikum, nekk na ci yéen sax seen jëmm ay kéemtaan. Afala tubsiruuna, ndax du ngeen xool? Xool leen seen bopp, bu ngeen xool rek gis kéemtaan yi. Bu ngeen xoolee seen bopp gis kéemtaan yi yu bari. Nañu xool tey doomu aadama ni ko Yàlla bindee. Yàlla mu ni wallahu xalaqakum min daafin thumma jaala min baadi daafin quwwatan. Ah, dama ci topp, thumma jaala min baadi quwwatin daafa. Lu ci topp? Wa shaybatan wa yaxluqu ma yashaa. Ah, Yàlla mu ni man maa leen bind ci ngeen néew kàttan, nekk ay xale yu ndaw, mënu leen dara, ma di leen sàmm ba mu yàgg ngeen am kàttan, min ba'di da'fin quwwatan. Ngeen demaat ba mu yàgg nag ngeen ñàkkaat kàttan, mooy dem ngeen ba nekk mag. Wa shaybatan, ngeen amoon karaw yu ñuul ba mu yàgg mu weex tàll. Yàlla mooy bind lu ko neex, ndax borom bi tabaraka wa taala ku bari kàttan la. Ah, wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a. Yàlla moo leen génne ci biiri seeni wayjur yu jigéen te fekk xamu leen dara. Yàlla di leen xamal. Wa jaala lakum samaa wal absaara wal afidata. Ah, Yàlla dafa leen ngeen ami nopp di dégg, di gis, ami xol di bëgg ak a bañ. Kon loolu kàttan la, kéemtaan la ci yéen. Wa fi anfusikum afala tubsiruun. Bañ doon jàng ca sëriñ ba, sëriñ ba def ne xoolal doomu aadama ni ko borom bi tabaraka wa taala bindee. Nañu jël masalan bopp. Boo jëlee bopp doomu aadama bi, lan moo nekk ci biir? Yuur. Yuur googi nga xam ne moo nekk ci biir doomu aadama, lenn lu ko laal rek boo moytul waa ji day dof. Lenn lu laal yuur rek doomu aadama ji day dof, day tàggoog xelam. Waaye sunu borom tabaraka wa taala defar yuur, kaste ko ak yax bu tal, mu yaxu bopp bi, sàng ko der bu dëgër këcc nag. Ndax ci ñi nga xam ne ñooy jàngale dermatologie, der bi nga xam ne moo nekk ci xar kanam wuute na ak der bi ci topp. Maanaam der bi Yàlla da ko renforcer ba nga xam ni naaj bi du ci mën dara, ndax tal gum tal. Der yi bokkuñu, der bi bu xonq bi ak der bu ñuul bi bokkuñu talaay, bokkuñu talaay. Der bi nga xam ne moo muur nopp bi nii ak yi muur lex beeg yooyu bokkuñu talaay. Lenn lu ci nekk daa am lu mu lay jariñ, lu mu lay dimbalee. Yuur gi nga xam ne nag lu ko laal nga dof, nga yàqu. Terewul nag borom bi am na ay bën bën yu ca jaar, nopp, bakkan, yooyu yëpp da caa jaar. Su fekkoon ni suñ borom tabaraka wa taala protégé wul loolu, mën ngaa tëdd ba guddi rek nopp bi fees dell ki gunóor, te su duggee day jàll ba ca biir yuur ga. Waaw, ndax kon boo xëyee doo dof? Waaye borom bi tabaraka wa taala ci kattanam protégé na ko ak benn posen. Maanaam ci biir nopp bi borom bi ma nga ca def posen boo xam ne gunóor gu fa àgg da ngay dee. Maanaam gunóor gu dugg ci nopp dem ba tiim loola, doo mën a nooyeeti xet ga, doo attan la ca biir, da ngay daw génn. Soo mënta génn, nga nekk fa di wër di wër, Yàggee loola dalay rey, da ngay dee ca biir. Su ëllëgee nga bokk ci jurgóot yi, nit ki buy defar noppam wala muy defaru mu ànd ci génnaale. Loolu ban kàttan la? Kan moo defar lii? Kan moo man lii? Sun borom tabaraka wa taala. Kon wa fi anfusikum, bu ngeen xoolee seen bopp gis ci kéemtaanu Yàlla ak màggug Yàlla, afala tubsiruun. Dégg nga ko? Waaye su fekkoon Yàlla defu ci loolu, da ngay xëy gis sa nopp bi fees del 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 ak i gunóor ak i sangale, waaye lu ko jege rek daw génnaat. Sun borom tabaraka wa taala, xoolal bakkan. Su fekkoon ne paxi bakkan daa féete kaw, nga toll ci àll bi muy taw, nga nekk ca tool ba di bay muy taw, paxi bakkan yi féete kaw, nu ñu def? Waaye mu féetale ko suuf. Subhanallah. Su jëloon nopp teg ko ci digg bopp mu féete kaw muy taw, waaye lenn lu ci nekk rek suñu borom programme na ko ba lu mën a xew yow jàmm ngay am. Xoolal ndigg ni mu ko defee, nga xam ni bu ñu doon sànni xeer lu mu gaaw gaaw gaaw, ndigg li bu normalé rek mën ngaa waaf. Waaye su fekkoon ndigg li amul sëgg, nooy def? Bopp bi, bopp baat bi ci boppam, réseau yi ci borom bi def, nga xam ni foo bëgg a tourné baat bi tourné ko fa, foo bëgg a tourné ba nga fay tourné, day joor ak càmmoñ lépp da ngay tourné di xool li nga bëgg a xool, li la nekk sa kanam lépp mën nga ko xool. Kon kooku borom bi kattan la bari le. Yàlla nañu Yàlla sàmm. Dégg nga ko? Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Yàlla mu ne wa fi samaa'i, nekk na ci kaw asamaan, wa fi samaa'i, nekk na ci asamaan, rizqukum, seeni wërsëg. Wa rizqukum, bu la neexee mën nga ko firee noonu, wa rizqukum, seen wërsëg yi, fi samaa'i, ma nga ca asamaan. Loolu nag mooy ndox mi Yàlla di wàccee. Alladi wa fi samaa'i, nekk na ci kaw asamaan, rizqukum, seeni wërsëg, wa ma tuuaduuna, ak mboolem li ngeen di lim yépp, xéewal yi yépp. Yàlla mu ne alladi jaala lakum al arda firashan wa samaa binaan, mu def asamaan si mu nekk am taax. Wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati, lu ci topp, rizqan lakum. Yàlla wàccee asamaan si am ndox, gàncax yi màgg, garab yi màgg, mu nekk rizqan lakum, seen wërsëg. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha, bu ngeen doon lim xéewali Yàlla yi mën leen ko takk ba mukk. Yàlla nag mu ni fa wa rabbi samaa'i, maa ngi waat ci borom asamaan, wal ardi, ak suuf. Yàlla mi ngi waataat de, mi ngi waataat de. Fa wa rabbi samaa'i, nee na maa ngi waat ci borom asamaan, wal ardi, ak suuf, muy moom Yàlla. Lan lay waat? Nee na innahu, lii ma leen di wax nii mu nekk ci Alquran, yonent bi wax leen ko, la xaqun, dëgg la de. Innahu la xaq, dëgg la de. Wa ma misla ma annakum, misla ma annakum, ba mel ne que yéen, tantiquuna, yéen a ngi wax. Maanaam nii ngeen di waxee, nga dégg ngay wax, nga xam ne yow Moodu yaa ngi wax, ni nga gëmee ne yow Moodu yaa ngi taxaw di wax, noonu la dëggug Yàlla gi ne kii dëgg. Ni ma toogee fii di wax, ma xam ni man maa ngi wax, yéen ngeen xam ni maa ngi wax, noonu la dëggug Yàlla gi mel, noonu la nekkee dëgg. Misla ma annakum tantiquun. Ah, du foofu lañ war a yem tey. Ah, laay ñaata la? 22, ñett. Kon ñu yem foofu ba ëllëg ak jàmm, insha Allahu taala. Yàlla nañu Yàlla sàmm, defal ñu tawfiq, Yàlla musal ñu ci seytaane ak lépp loo xam ne day yàq pas-pasu doomu aadama bi. Yàlla nañu Yàlla may tawxiid bu dëgër a dëgër a dëgër. Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale. Ah, Yàlla na leen Yàlla sàmm, ngeen wàcce Alquran, mokkal Alquran ak jàmm te di ko jëfee. Dégg nga? Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.